Jërë ngeen jëf. Dañoo naroon a toog rek dégg bomb yi kalaate ka explosé ci réew mi. L'Observateur nañu def kati attentat yi mu di waa Daesh waajoon nañu ba jekk teg seeni plan defi pexe ngir songu Sénégal. Keroog altine ca la yóbbu ñoom imam Alioune Badara Ndao ca tribunal ba ba ñuy déglu 28eelu prévenu bii di Matar Joxaane, fa la loolee lépp jibee. Naam, Matar Joxaane ba mu taxawee ca kanamu tribunal ba, mboolem lu ñu koy tuumal ci wàllu terrorisme ak i attentat da ko weddi ba mu set wecc, waaye ca la ko siise fàttale la mu waxoon ci enquête ba ak la mu ne dañoo bëgg a jaare ci ngànnaay di arme ngir soppi Sénégal def ko état islamique. Waxtaan wi amoon ci diggante Matar Joxaane ak Aboubacar Shekau ba ci faat gi ñuy faat xale yeeg jigéen ñi, loolee lépp L'Observateur ne nañu sulli nañu ko ca tribunal ba. Le Quotidien nañu ca la yob ñoom imam Alioune Badara Ndao bi keroog altine fa la ñu xamee ne waa Daesh defoon nañu seeni plan waaj ba jekk ngir def fi attentat ci Ndakaaru. Matar Joxaane moo ne ay attentat suicide la ñu bëggoon a def, maanaam jël nit takkal koy bomb mu dugg ci biiri nit explosé kalaate, bu ko defee faatu, ña nekk ca wetam faatu. Ña ñu ca gënoon a singili nag, ñi leen taxoon a jóg dëgg-dëgg moo di doomi France yi nekk ci réew mi. Vox Populi nañu Matar Joxaane weddiwul ne waa Daesh tegoon nañu seeni projet ngir def Sénégal état islamique, ay coup d'état ki fitalik bomb ca la ñu ko naroon a jaare. Nee na moom Matar Joxaane xam na projet boobee bu baax, jotoon nañ ko ko jox ba mu tëyee. Sénégal la ñu ciblé woon, Guinée Bissau, Guinée Conakry ak Gambie. Ca Gambie nag fa la ñu naroon a tàmbalee salfaañe réew ma, indi fa coup d'état, teg loxo réew ma, jàll feneen. La Sénégal nañu fii ci Sénégal waa Daesh ab coup d'état lañ fi doon wàcc. Ki teg pexe yi, nas plan yi, Libération nañu xam nañu ko. Waa ji mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. Abdallah Ba la tudd, ñu tuddee ko Zayid. Ca xeex ba amoon ci Libi fa la faatoo. Ñi mu àndaloon ci pexey def Sénégal état islamique, yéenekaay bi nañu waa ji di Moustapha Diop la, ñu gën koo xam ci Abu Atem, Assane Diène di Abu Anaïs, Abdourahmane Mendy di Abu Amin ak Abdou Ahad Diop, ñu naan ko Abu Jafar. Ñi bu seeni pexe sotti woon kon lambay ñaaw. Li ñaaw ba yegg ci ñuq mooy la am ca Bangui ga ca Centrafrique. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Xeexoo gàkk fitna jaam ci réew moomee di Centrafrique moo waral ñu rey fa ñaari doomi Sénégal, benn waay bu sant Diallo ak keneen ku sant Gissé. Ay commerçant sénégalais lañu yu nekkoon ca Centrafrique. Rey bu ñaaw lañu leen rey bu nuppi jël seeni néew taal leen bëccëgu ndara kam, bëccëgu 1er mai gi ñu jagle liggéey mu di fête du travail gi woon démb. Mboolem yéen kay ñu xëyandool xëy nañu dellu si ci ndaje mi président Macky Sall séqoon ak syndicat yi bañ ko doon jox seen bagaani ñaxtu mu di cahier de doléance. Réew mi quotidien nañu ca palais de la République lañ jiit réew mi doon dalale syndicalistes yi, waaye bàyyi lu leen dara, dal na ci seen kaw bu baax a baax. Source a nañu moom kay mer mu rëy la fa njiit réew mi mer, dem sax bay tiisanteeg syndicalistes yi. La Tribune nañu njiit réew mi Macky Sall waar na syndicalistes yi ba ñu waaru, mu xutba leen ba ñuy fotosu naan eskay teg ci wax leen ay dëggam. Nee na leen xaw ma ban état, xaw ma ban nguur, waaye nguur gi ma jiite man Macky Sall du dox ci jox ma jox ma ji ngeen bëgg a dëkkee. Mbir su mënut a nekk, jàppale na munta nekk. Les Échos nañu président Macky Sall wax na syndicalistes yi ay dëggam. Nee na leen laaj lu mënut a nekk guddal mbayum noor la, lu mënut a nekk mënut a nekk. Bu leen neexee gerew leen ba gerew fu dara nekkul, waaye man Macky Sall gerew mënumaa tax a yox yoxi. Fonctionnaire yi ci réew mi 1% lañu, bu ñu leen toppee yéen ak seeni bëgg-bëgg ak seeni càkkutéef lu ci nekk ñu bëgg koo saafara, nu ñuy def ak yeneen 99% yi des ci askan wi? Du caagi nekk rek may nañu médecin ñu dem ba am 65 at, maanaam 65 ans, soog a dem retraite, dañ ko war a def ngir ñëpp. Loolee mënut a nekk. Bu ñu ko defee ndaw ñi ci réew mi mu di jeunesse bi fu ñu leen di wutalee am xëy. Ci la cloche Macky Sall ne fa nguurug Sénégal li mu bëgg moo di créer ci réew mi 75 jàpp 80 000 emplois ci 2018 gi ñu nekk. Xamal na leen ne ay yëngoo ki yëngal yëngalul nguur gi. Enquête dina kay nañu démb ca palais de la République ba fa syndicalistes yi demee doon joxe seen cahier de doléances, dégg nañu fa dëgg. Journal bi xëy bind ci xëta bu njëkk les vérités de Macky Sall. Xamal na leen ne bu dul woon ak taxawaay bu am solo bi nguurug Sénégal taxaw ci entreprise réew mi, kon entreprise yu ci bari yu ci mel ne SAR di Société africaine de raffinage kon tëj na bu yàgg. Soleil national nañu président Macky Sall li mu bëgg ci réew mi moo di paix sociale, maanaam jàmm ju mat sëkk ci dundinu askan wi. Ku sa gémmiñ di nàcc doo wax jàmm. Direct Info nañu ci foofee fa la Moustapha Cissé Lo toll. Moom El Pistolero Moustapha Cissé Lo, li ñu ko génnee boolewuñu ko ci équipe bu Macky Sall bi ngir 2019 moo waral mi ngi leen di yàq ka yàbbi mbelengaan wëye ngaan xamul ku wopp ak ku wér. Li wér te wóor, stade yéene kay nee nañu moo di footballkatu Sénégal bii di Sadio Mané, waxtoo genn wàll di 90 minutes moo ko tee yegg ci finalu Ligue des Champions. Tey jii ci ngoon ci la ab équipe am di Liverpool wala football ak AS Roma. Record moom gis xaat Sadio Mané ca finalu Ligue des Champions ba. Journal bi fàttali ñu ne demi-finale retour bi moom la ñuy football tey jii ci ngoon 7h moins 15, maanaam 18h45 ci la ñu koy football. Ca aller ba Liverpool moo jëloon ndam li, gagné 5-2. Tey jii nag journal bi nañu ci la lépp yi leer. Bàyyi Balla Gaye 2 ci sunu lamb, revanche bi ñuy wax ci diggante doom ja Balla Gaye 2 ak Modou Lo, journal bi nee nañu combat boobee revanche du siècle la ko Double Less jàppee. Moom Double Less wax ji mu wax ci sunu lamb bokkut ak li mu wax ci L'Observateur. Ubbil journal bi, Double Less nee nañu ci L'Observateur xel xalaatul Balla Gaye 2 di bërewaat ak.
Modou Lo, ndax moom Double Less du asaloo carrière doom ji.